Ñi gis ne àddina bi ay soppeeku yu baree bare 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 am na ci. Boo ko xoolee ci yenn réew yu bari, dañuy wax ne li ñu tuddee montée nationalisme mën nañ koo natt ci réew yu bari yu mel ne France, même États-Unis avec élection wu Donald Trump bi mu ñëwee rek ñëwaatee, gis nañ série de mesures yi nga xamante ne jël na ko ji ay décret yu baree bari. Yenn si décret yi sax laal na yu bari ci suñu réew yi. Boo xoolee Sénégal rek, am na fi benn projet boo xamante ne MCA la, boo xamante ne li ko gënoon a tax a jóg mooy gën a yaxanal wàllu courant bi, nga xamante ne Sénégal, États-Unis, USAID def MCC, d'autant plus def nañ ci 550 millions de dollars, Sénégal def ci 50 millions de dollars. Heureusement que projet bi sori na, sori woon na, mais bi jëlee décret bi rek, comme réew yu bari ci àddina, daanaka dafa taxaw ba ña fa doon liggéeyee presque ci chômage technique lañ toll. Muy wane ni àddina bi bindoo. Guerre bi nekk Ukraine, ñëpp gis nañ ko depuis at yu bari, ak coow yi ak conséquences yi nga xamante itam am na ko ci suñu réew yi. Mais également soo xoolee ci li ñu wër muy Afrique de l'Ouest, nga gis réew mu mel ni Mali, réew mu mel ni Burkina Faso, réew mu mel ni Niger, même Côte d'Ivoire. Boo xoolee ñetti réew yi ma njëkk a tudd, da ngay gis wax dëgg coup d'état militaire yu ràññeeku yoo xam ne noté nañ ko fa. Te li ko indi mooy ceinture de feu, mooy terrorisme bi nga xamante ne moo wër suñu réew bi, nga xamante ne moo waral coup d'état militaire yi ñëw ak xeex bi ñu xeex ak terrorisme. Boo demee Mali, militaires yi renversé pouvoir bi, bokk na ci li ko sooke jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi am nañ ko. Waaye tamit njiit yi nga xamante ne nekkoon nañ fa, ñi nga xamante daanaka tubaab bi lañ gënoon a nekk, rawatina France, muy xeex Occident boobu nga xamante ne am na indi renversement ci réew yu bari, Mali, Burkina ak Niger. Waaye itam muy réew yoo xamante ne réew yu jege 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 Sénégal la, muy wane ne Sénégal tam réew bu war a góorgóorlu la. Mais sunu borom defal nañu foofu tawféex bu baree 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 bare. Yaakaar naa ne Clédor ñëw na ci lu bari ci patriotisme bi nga xamante ne Sénégal am na ko depuis at yu baree bare bari ci suñu mag ñi, ba bu ñëwee ci ay xeex yu bari ci suñu am politique yi nga xamante ne lu mu mës a jax-jax-jax, am na ay sookul yu dëgër yoo xam ne am na fi, te suñu kilifa diine yi ñoo ko gën a jël ba tax ba réew bi dugg ci guuta. Li fi mujj rek mooy li xew 2021, nga xamante ne daanaka réew mi nërmeelu woon na. Waaye itam comme ni mu ko waxee, ni bi Sëriñ Muntaxa waxee rek, daanaka moo taxawaat, état taxawaat, nga xamante ne ay kenn yu am solo la yoo xam ne moo téye suñu réew mi ba tey daanuwul. Loolu tawféex la boo xamante ne suñu borom moo ñu ko defal, waaye warta tax benn yoon ñu naagu. Naagu bi nag waru koo tax, waaye tamit war na tax ñu góorgóorlu. Góorgóorlu googu indi na tey Sénégal dox dem ci élection ci voie bu pacifique, ci démocratie bii di ñetteelu alternance boo xamante ne sénégalais yi ñoo xeex bi ñu waree xeex, xeex bu metti, waaye fexe nañ ba institution yi dëgër taxaw ba ñu tànn suñu njiitu réew boo xamante ne fi mu jaar ci ay carte lay doon, te moo xamante ne lu fee bu inédit ci Afrique bu mësul am. Yaakaar nañ ne président jóge prison dem palais, waaye itam pour la première fois dans l'histoire opposition gagné élection premier tour, di wanewaat ne réew mi askan bi moo ko moom. Loolu nag bu amee ba pare, li jubluwaay bi nga xamante ne foofu la ñu war a gën a yóbbu, heureusement loolu mooy xeexu Pastef ba mu indi ko ci pouvoir, mooy souverainisme. Moo tax sookul bu am solo la liñ naan un Sénégal souverain, juste et prospère dans une Afrique en progrès. Mooy Sénégal boo xamante ne moom moom boppam, mooy moom sa réew, waaye Sénégal boo xamante ne yoon ak yoonal dafay dox, waaye Sénégal boo xamante ne dafay am naataange ci Afrique boo xam ne day jëm kanam. Soo xoolee souverainisme boobu nga xam ne lu am solo la ci àddina bi fi mu toll, parce que li koy natt bokk na ci wàllu monnaie. Ñun ba léegi nii suñu monnaie moomaguñ ko, kon laaj na ñu am jéego yu am solo yoo xamante ne dinañ ko dox ci wàllu monnaie. Ci wàllu énergie, jafe-jafe bi nga xam ne ba léegi Industrialisation Sénégal am na ko, bokk na ci njëg gu diis gi nga xamante ne électricité, mooy courant, am na ko ci Sénégal. Sëñ Clédor wax na ko sànq. Soo xoolee Senelec, daanaka ci li ëpp li nga xam ne moom lay produire mooy courant bi muy joxe, ay privé ñoo koy def. Daanaka wax na ko, li ci Senelec moomal boppam, ci 100 boo jël, 27 la. Waaye suñu borom def fi tawféex, muy suñu gaz ak suñu pétrole. Ci agenda Sénégal 2005, vision Sénégal 2050, ci agenda national de transformation, bëgg-bëgg bi mooy dem fexe ba courant boobu njëg gi wàññeeku bu baax a baax. Jamono bi njëg gi bi ngi nekk ci 114 fiftin. Bëgg-bëgg bi dem ci at yi di ñëw mu àgg ci 60. Li ko indi nag, comme niñ ko bindee ci téere bi, mooy fexe ba suñu gaz bi ñu utiliser ko d'une part ngir fexe di produire courant, nga xam ne productible, muy luy togg courant day jóge ci ñun. Waaye itam Yàlla defal nañu tawféex, mooy énergie renouvelable yi ci gën a ràññeeku bokk na solaire, li ñu tudd mix énergétique. Jamono bii nii boo doon xayma ci courant wu Sénégal, li koy doxal, 100 boo gis ci réseau bi, daanaka lu jege 30 moom moo ci nekk. Waaye bëgg-bëgg bi mooy fexe ba mu 50. Suñ fexee ba utiliser énergie renouvelable bi, waaye itam utiliser gaz bi, suñu gaz bi mu fexe ba mu des ci réew mi, dinañu fexe ba njëgu courant bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Te ku ne xam ne courant bu wàññeekoo dafay répercuter ci économie bi bu baax a baax a baax a baax. Train mooy vie bi day wàññeeku bu baax a baax, waaye itam agriculture bi dafay dox bu baax a baax a baax. Suñu agriculture, ma ñëw si boobu ba léegi, parce que boo xoolee li ëpp ñun dañuy dundee dañ koy jéggaani. Boo demee États-Unis wala nga dem France, da ngay gis ni ñuy protéger seen ay agriculteurs, nga xamante ne état yi chasse gardée lañ ko def ci réew yu yépp ci àddina. Waaye ñun tam suñu agriculture, gis nañ ne ba léegi ni taxawutul. Ñu war a jógee ci agriculture boo xam ne paysan la ñu koy tuddee, waaye dem ci véritablement ay agriculture yoo xam ne ay vrai businessman la ñu doon. Te loolu rek moo mën a indi, wax dëgg Yàlla, sécurité alimentaire bi ñu wax. Ci naka mooy njëgu courant bi wàññeeku bu baax, parce que agriculture ngir mu dox, il faudra que énergie bi am solo. Énergie moom fépp la nekk. Boo xoolee, c'est vrai, am nay jéego yu Sénégal def, waaye ba léegi nii jéego yi day yokkaat ci wàllu production, ci spéculation yu bari. Sénégal dem na ci ay jéego, mais mu am benn bu des bu am solo. Soo produire ba pare, li tax ba léegi mënuñoo am souveraineté alimentaire mooy fu ñu ko denc. Li tax fu ñu ko denc jafe mooy coût énergie bi, li ñu tuddee ay chambre froide. Te loolu xalaat yi nga xam ne am nañ ko, yi nga xamante ne mën na koo résoudre, bokk na utiliser jant bi, muy énergie bi jógee ci jant bi, pour fexe ba conserver suñ produit yooyu. Nga xamante ne lu am solo lay doon boo résoudre la souveraineté alimentaire, résoudre le problème énergétique, waaye itam fexe tam yoon, parce que diggante 2021 ak léegi, Sénégalais yi, yaakaar naa ne avec changement yi, avec xeex bi nga xamante ne xeex nañ ko, gis nañ nguur gi fi nekkoon nu mu def. Daanaka dafa utiliser yoon nu mu ko neexee rek, ba xale yu bari sànq nañ leen ci, ñu bari rey nañ ci seen bakkan, ñàkk nañ ko ci. Jamono bii ñu ngi wax loi d'amnistie. Loolu nag ci lu mu ñu war a yóbbu, heureusement que suñu kilifa yi bi ñu faloo rek, li ñu njëkk a def woote assise des assises pour la justice, waaye fexe ba tëggaat justice boo xamante ne ñëpp ci si gis seen bopp, waaye justice boo xam ne dafay équitable. Waaye itam ñu fexe ba bokk na ci ay jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko ci suñu wàllu l'impôt, parce que impôt bi ni ñu ko tëggee daanaka dafa metti ba nga xamante ne benn partie population sénégalaise moo koy supporter. Heureusement jamono bi ñu ngi wax ne dañ koy revoir bu baax a baax, revoir ni ñu tëggee code de l'impôt bi nga xamante ne nit ñi danañ fay impôt, danañ ko yaatal, te itam li ñu fay amaan sax mën naa gën a néew. Waaye tax benn cadre juridique et légal boo xamante ne investisseurs yi, parce que àddina bi ñu toll, comme ni ñu ko waxee, mënuñoo yem rek ci ñun, war nañoo fexe ba am une économie endogène, fexe ba li nga xam ne mooy doxal suñu économie jóge ci Sénégal, dooleel entrepreneur sénégalais. Waaye nag foog ñoom ubbeeku ba investisseurs yi gën a ñëw ci Sénégal, ñi am alal mën a investir ngir mu mën a jariñ Sénégal. Loolu nag laaj na ay série de réformes yu bare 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 ci wàllu numérique, parce que àddina bi fi mu toll, ku ne xam na ne benn village la, liñ fiy wax mi ngi wër àddina.
Suñ données yi sax, stocké ko lu jafe la, parce que ñi ngi wax rek jamono ji ñi ngi dégg ne trésor ay nit dugg nañ fa et cetera. Lim ñu war a interpeller mooy ñu fexe ba lépp li nga xamante ne day jëm ci wàllu numérique, Sénégal ba am ci souveraineté. Moo tax jamono bii nii ñi ngi wax New Deal technologie, mais New Deal boobu ñu accéléré ko ba nga xamante ne dina am njariñ ci Sénégal, ba jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci at yu bari jëm ci wàllu boobu, ñu mën ko résoudre définitivement. En quelque sorte, loolu mooy li nga xamante ne nekkoon waajal nañ ko. Bien évidemment, waaju ñu woon waxtaan tey, waaye biñ ñëwee ba fii nii ci lañ ñu xamal ne ñu ñëw Xaadim, suñ mbokk Xaadim Bamba Fall dafa am jafe-jafe, ñu daal di waxtaan ci thème bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaanoon. Di jéggulu bu baax kàddu gi, donc waajuñu ko woon. Loolu mooy nekkoon li nga xamante ne moom la ñu bëggoon a indi. Di ñaan Yàlla mu am njëriñ bu baax a baax. Lépp li nga xamante ne dëng na, lu matadik doomu aadama ak yéene ak ñàkk préparation, waaye tamit suñu bëgg mooy nekk waxtaan boo xam ne waxtaan bu am njariñ la, amal njariñ askan bi. Xam naa foofu la ñuy yamale suñu kàddu. Su fekkente ne am nay question lu ñu ci laaj rek, ñu tontu ci. Maa ngi sant ñëpp, di leen jërëf.